Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke di xalifa Sëriñ Masamba Mbàkke, Sëriñ Cheikh Mbàkke Mouhamadan mi yor kàddug njabootu ko Sëriñ Masamba Mbàkke gi yëpp, ak Sëriñ Bàcc Mbàkke di xalifa Soxna Bintu Mbàkke Masamba ak njabootuk Soxna Bintu Mbàkke Masamba Mbàkke gépp, waa daara moderne Sëriñ Masamba Mbàkke ci njiital Sëriñ Abdul Xabir Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Masamba ak njabootu rahmatullahi alayha Soxna Bintu Mbàkke Masamba, ànd ak parents d'élèves yépp, ñoo leen di yëgal conférence annuelle bi daara ji di baaxoo amal at mu jot, di tari Alxuraanul Karim. Ren nag ñu jàpp ko samedi 24 ci weeru juin 2023 ci daara ji ci Grand Mbao, ci wetu lycée bi. Ñu di ko yëgal nag mbokki jullit yépp ak mbokk taalibe yi ak kuréel gi lëkkale sëriñu daara yi ci Dakar ci njiitalu Sëriñ Assane Diop, dëkkandoo yi, xarit yi ak am di jàmm yi. Bés bi nag nii lay tëddee ci programme bi: bu 8 waxtu jotee jàpp 9 waxtu, dinañu fa dalal invité yi ak parents d'élèves yi. Waaye bu 9 waxtu jotee jàpp 10 waxtu, ñu amal mise en place bi, def nag présentation élèves yi. Waaye bu 10 waxtu jotee jàpp 1 waxtu, ñu amal fa nag tari Alxuraan bi. Waaye bu 13 heures jotee jàpp 15 heures, nañ fa amul julli tisbaar ak ay bernde. Waaye bu 15 heures jotee jàpp 16 heures, ñu amal fa nag njàngum xasida mi. Waaye nag bu 16 heures jotee jàpp 18 heures, ñu jël fa ay kaddu, daal di fay amal remise de diplôme yi. Waaye nag bu 18 heures jotee jàpp 19 heures, ñu amal fa remise des cadeaux, daal di tëj nag bés bu rëy boobu di tarib Alxuraan. Ñu di ko yëgal nag ñépp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Ñu koy yëgal nag mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi.